نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا لله تعالى.
Salaamaaleykum suñu mbokk internet yu Sans Limites, ginnaaw bu ñu leen nuyoo, dañu kontaan ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun. Tey dañu seet si benn soxna si nga xamante ni mi ngi wuyoo ci turu Soxna Adama, Soxna Adama seexu Yàlla yi. Moom nag, macha Allah, sama yaay la, waaye sama mbokk seex la également. Moom nag, li tax ñu seet si ko, ndax comme ni ñuy faral di waxee rek, waxkat yi dañu bari, ñiy woote ñi dañuy ñaan, dañuy seet, dañu bari, te ñu si baree bari nag, wax dëggu Yàlla, nañ ko wax te dee, dañuy faral di nax nit ñi. Donte am na ñi nga xamante ni mën nañ nit ñi def lool, moom bokk na ci looloo waral nag yàgg nañ ko topp ngir séq ak moom waxtaan, mu jafe lool ndax jotam du ko koy may. Waaye nag dañ ñi dañoo weñ loxoom tey ni dañu koy seet si fii ci Sans Limites, seet si ko ci këram fi nga xamante ni mooy Ouest Foire, fa war a séq ak moom waxtaan. Mais balaa ñu sori ci waxtaan bi, dama koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoog mbokk internet yu Sans Limites, ñu ñëw ci yaatal bi. Yaay booy, maa ngi lay nuyu, la ziar.
Auzu billahi min asheytaani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Inna alhamdulillahi nahmaduhu wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'uzu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malin nas. Wasalaatu wasalaamu ala nabiyal muhtada alxail. Ah, kon sama seex bi, maa ngi lay nuyu, di la ziyaar, di la jox sa wàccuwaay, di kontaan lool ci Sans Limites, dalal bi nga xamante ni dalal ngeen ma ko tey. Wax dëgg Yàlla, ma di ci bég lool.
Macha Allah. Alors tey dañuy ubbee waxtaan bi ci wàllu seet. Déjà, pour ñi nga xamante ne ñooy mbokk internet di Sans Limites, bu ñu bëggee xam kan mooy Soxna Aada, mën nga ñu wax tuuti xam-xam bi fan la jógee? Da nga ko jàng wala da nga ko donn?
Waaw, wàllu seet moom, ma bañ ko ma nangu ko, day sama cër, ndax ku ne xam na ne sama maam bu la seetalaan wax la tey tey tey, dinga ko dund tey wala nga dund ko suba. Ba tax na li nekk ci maama yi nekk ci set doonante lay doon. Ba tax na maama ñu sonal ñun, ndax yaakaar naa sama maam li ci moom lépp man maa ko doon ci sët yi. Wàllu gis wàllum pettaaw, sama maama ma booleeg moom. Soxna Aada nag nekkoon ndongo daara, nekk xaafisul Quran, mbapat lool ci daara, daloon daara Axibaay Rasul, soppe na bi, donc wàcce kaamil ay yooni yoon. Yàlla def tam wàllu asaara, sunu borom may ko ci lool, ndax day seet ci pettaaw ci ndonoy maamam, di yëngu tam ci wàllu Alxuraan ba mën di seet ci wàllu ramni, di seet ci ndox, di seet ci yeneen ak yeneen. Waaye foofu rek laa leen di ñamal ba beneen yoon, bu ko defee ñu daal di dolli yeneen yeeg yi ci des.
Macha Allah, macha Allah. Bu ñu ñëwee ci wàllu seet, comme ni nga ko waxee, da ngay seet si ndox, ah, da ngay seet ci petaaw. Alors ak beneen ban beneen seet ngay seet?
Ramli. Xam nga ramli moom, yaakaar naa ni góor ñi sax bari wuñ luñ koy def, ndax ku ko ñemee gàtt fan. Day seet goo nga xamante ne lum la wax dara du ko didi. Donc ci yonent Yàlla Ibrahima la woon. Fala buddaloo ci wax nit dina ci teg bëtam. Loolu moo tax nit ñi ñemewuñ ko lool te bari wuñu luñ koy def, ndax luy gàttal fan, ku ne xam na ne mbir la te dafa metti.
Bëri na ay mbir yi nga xamante ne également da nga koy faj ci wàllu faj tamit, da nga ciy yëngu. Waaye gis nañ ni jamono fi mu toll nii, sëy yi dañu am ay jafe-jafe. Wàllu nopp, ñu bari nag dañ ciy lekk seen xaalis. Ah, ñun dañuy wooleele sax naan ki ma gisoon seen site bi woo na ma, waaye la ma waxoon gisuma ko. Ci wàllu nopp, lan nga siy baaxee jaamu Yàlla yi?
Xam nga dañ ne laa tastari ayatillahi samalan xalilan. Alxuraan amul njëg. Ba tax na Soxna Aada li mu yor yëpp secret Alxuraan la, waaye Soxna Aada li mu yor yëpp xam-xamu pël da cee bokk, ndax ku tudd Soxna Aada tudd wàllam ca Daara Jolof, ndax dafa amee maam am fa secret sunguf. Te ku ne xam na ne wàllum pël lii lu mu tudd fàlle, lii di fas ak lii ci wàllum noot, lépp luñ ci fas def ci liñ ciy def ak fañ koy dugal ñu dugal ko fa. Sa waay lu mu dëgër dëgër bopp, yaakaar naa ne day daal di cëpp. Ci wàllu Alxuraan, secret biñ ci am, am na galan buñ koy booleel nga koy dugal sa kanam. Am na nuñ koy utiliser, duma ko wax ci média, damay bàyyi ba ko nga xamante ni soxla na ko, ñu war ko koo defal, ñu waxe ko nam koy defee. Bu boobaa dina ci am lu kawe njottam. Wàllu noot duma ni maa ko fi dàq, waaye defalaguma ko nit bam ni gisu ci boppam. Ma di ko sante sunu borom jalla jalal wa azal kamalo, ndax lépp moom la.
Macha Allah, macha Allah. Alors dañuy taxaw foofu ba léegi ci wàllu jigéen, ndax am na jigéen ñoo xamante dañuy sëy mais dañuy xat, ah donc dañuy am jafe-jafe ci seen awra daal. Loolu loo ci wax?
Ba tey may jéggalu sama seex bi, waaye kii soxna Xadija daf ni sangu-sang yi laa xayaata fi diin, diine amul kersa. Ba tax na soxna Aada mu nekkal fi jigéen ñi, nekkal fi góor ñi, nekk fi jullitu Yàlla yépp. Ba tax léeg-léeg ñi koy jàmbat di bëri, dañuy sëy te duñu am bànneexu lal ndax xat. Soxna Aada defal leen plante yu doy waar yoo nga xamante ni danga koy infuser. Boo ko infuser naan ko 15 minutes, waxuma la yaatu, waaye sa waay dina ne la lan nga jël tey wala lan nga naan, ndax xeetu neex gi ngay neex, macha Allah. Ñu dem ci xeetu xatal. Am na ci ñoo nga xam ne sunu mbokku jigéen yi buñ juree juraat dañuy yaatu, fala budda mënta ñàkk. Soxna Aada dem ci xeetu plante yi, def ci liggéey bu am solo, wàllu gëstu. Ba tax boo ko naanee da ngay sentir ni ngay fermé woo di mel ni jànq boo nga xamante ni mosoo sëy. Ba tax na ku ko weddi ñam xam la tudd, te ku ko ñam di nga ko ñamaat. Soxna Aada li muy wax ak li muy joxe day ànd ak résultat. Sunu borom moo ko ko may fa xaalu li maa yurit, Yàlla mooy def lu ko neex.
Macha Allah, macha Allah. Di leen fàttali rek adresse bi mi ngi fi nga xamante ne mooy Ouest Foire, wetu pharmacie Xandaar. Boo ñëwee rek ci wetu pharmacie bi wala sax ci pharmacie bi, boo wootee dinañ la jël si ci numéro yi ma lay bëgg a jox: 78 337 16 91 wala 77 216 39 69. Ba léegi dañuy taxaw ci wàllu sëy, ndax faiblesse sexuelle bi dafa bari ci réew mi. Looy baaxee góor Yàlla yi?
Waa góor Yàlla yi de, xam nga sunu borom moo wax ne nisa akum xarsun lakum fatu manasibtum, jigéen ñi seeni tollan de leen bay di góob. Waaye nag ca kaw ña nga xamante ni da ngeen a joxe ñeent ak trans. Ba tax na soxna Aada nekkal leen fi, nekk ci ruqam di liggéey, di jàppale ñi nga xamante ne danoo tawat ci wàllu lal. Ku ne xam na ni wérdu yu bari guddi maqaama na ko maye, waaye ñàkk solution dina ko maye. Ndax ku ne xam na ne ku làmboo la nga war a làmboo mu dëgër lool, ngeen bal ma ci kàddu gi, sa soxna du la soññ, yaay soññe. Ba tax na soxna Aada ku ko jege ci wàllu ngóora am na ci secret bu doy waar. Bu la ko joxee, waxuma la ci wàllu ngóora rek, mais day raxas suukar ba mu set. Kon yaakaar naa kuy raxas suukar ku nekk du jabet. Kon mbir moomu boo ko jëlee ca nama la ko waxee, sa soxna moom bu xëyee, lum la daan toggal rek, jàppal ne toggam lay toggal bis bi la soxna Aada joxe garab mooy gën a neex.
Day gën a neex, gën a saf.
Waa, dina neex, dina yëngu, wax dëgg Yàlla, ndax xol yëpp ay neex.
Macha Allah. Sànq maa ngi dégg tamit nga naan neexal jigéen, neexal jigéen, loolu lu mu?
Ba tey ma dellooti ci plante yi rek. Soxna Aada dafa composé ay mbiram yoo nga xamante ni mënu koo wax, lu muy nëbb la, ndax secret boppam la. Waaye la mu saf ko ko ma ca ko xam. Léeg-léeg ma jox ko nit mu ni ma ba nga ma joxoon laa wax, waxuma nga jox ma bu bees, ndax bi nga ma joxoon gis naa ci sama bopp. Ba tax na jamono buñ ko joxee nit ba mu infusé ko naan ko, Ahmadou Khadim laa la giñal, boroom këram moo koy laaj lan nga def ci sa sexe. Kon nga xam ne neex na.
Neex na, neex na, macha Allah. Waaye duñu ko jox célibataire, ah, foog ñu leeral ko, ndax duñu ko jox célibataire, marié la ñu koy jox, ki nga xamante ni dafa nekk si buum. Di leen wax ni mi ngi noonu, ah, ñëw leen ngeen seet si ko, ngeen jëflante ak moom, ndax jotom bariwul. Yow mi nga xamante ni également da nga nekk bitim réew, foofu foo munti nekk ci àddina bi, boo ko woowee numéro ci numéro téléphone yi nga xamante ni mi ngi affiché ci baaru écran bi, dina jëflante ak yow te macha Allah. Mais yaay booy ba mbir mi seerul?
Waa, ba tey ñu di ko waxaat, seet bi extérieur 20 000 francs la, Sénégal 10 000. Dañ may sonal ci wàññil maag yokkal, xam nga yooyu day metti. Léeg-léeg tam doomu aadama def yëfi nit ku matati, dugal Wave ba pare daal di koy retiré. Ba tax na soxna Aada loolu du ci xeex, du ci xuloo, ndax taalibe Ahmadou Khadim am Ahmadou Khadim mooy am nga lépp. Ñun ci milliardaire Serigne Touba yi lañ bokk, bañ bëggee Serigne Touba. Serigne Touba lu ñu am moo ñu ko may. Ba tax na julliti Yàlla yi, ma di leen wax ni leen legeti kese naxuti bay. Képp ku bëgg dara dangay def dara. Du ma ni nag soxna Aada li muy def dafa cher. Am na yërmande ci julliti Yàlla yépp, waaye itam ku bëgg dara day def dara. Ku ñeme akara daal faaw mu ñeme kaani, waaw.
Macha Allah, macha Allah. Te lu baax sax warul yomb, ndax bu yombee sax nga ne est-ce que lii baax na. Alors bu ñu gënee avancé tuuti, ndax xam nañ ni jigéen ñu bari dañu am ay jafe-jafe ci yéex a sëy bi dafa bari ci réew mi. Ñenn ñi wàllu rab dañuy dem fu ne di fa faju, du ñu gis résultat. Lan nga leen ci baaxee?
Waaw, wàllu faru rab nag ñi ngi koy faral di faj lundi ak jeudi. Loo gis dafa am yoon. Ba tax na képp ku ñu koy ñaanal dañ lay wax bisi. Nit tam man duma ko ñaanal te amul bëy.
Faaw mu am bëy. Bu amee bëy ci lañ lay defaral secret biñ lay defal, def xaatim bi ñuy def, jox la suñuy bagage. Boo ko sankowee, bu fekkee danga daan gént di sëy, dootoo ko gisati. Bu fekkante ne ay nit dañ daan dikk di dem, ku dikk dina toog, nga choisir këla ca gënal, nga sëy ak moom li wajhillahi taala.
Ki nga xamante ni dafa am jafe-jafe ngir maanaam dafay bëgg a am jëkk borom kër, dafay bëgg a takk soxna, mais dafay am ay jafe-jafe tamit si côté boobu, fu mu làmb rek day metti, loolu tamit.
Waaw, xam nga ne léeg-léeg day dal góor, day dal jigéen. Loolu rawxaan moo koy def. Rab nag bu nekkee ci yow, faaw ñu neexal ko, ndax sëñ bi bu dëgg dee dëgg rek, rab kenn mënu koo dindi ci nit ba mu set. Ma waxati ko tey mu leer, rab kenn du ko dindi ci nit ba mu set. Dangay neexal boroom rawxaan ba mu bàyyi boroom mu am lim bëgg. Waaw, ndax ñoom it léeg-léeg dañuy mere ñi nga xamante ni ñoom la ñuy làngal, mooy waral ñu lay fiire. Relation boo am dañ koy yàq. Xeetu nit ku baax koo am sax, ku la war a jariñ dañ koy yàq. Donc rab mën na lu ne. Rab dina la um ba sa mbir yëpp tëju, nga defe ne Yàlla dalaa fàtte, te fekk na rab dong la.
Ak ñi nga xamante ni ñu nekk bitim réew, léeg-léeg ñu leen yàq, di leen sànni ay kott foofu, wala ñu leen yàq ba duñ mënal dara seen mbokk yi wala sax seen soxna yi ci di leen dimbali, ñooñu lan nga leen di baaxee?
Waaw, am na ci ñoo xam ne sax dañ leen di wàccee ay tawat, lu mel ni ñuy am feebaru xel wala xam nga tey jii bëgg a faj te fajoo rek dafa metti. Yàgg bitim réew, def fa ay at, te ku ne xam na ni temps dafa cher. Am na interview bu ma defoon fee ci Buur Géwël DTV. Am na ndaw soo nga xamante ne daa jóge woon extérieur ñëw, ay mboqam xeex ko, def ko ay def-def yu doy waar ba mu tàqali ko ci ak sagoom. Dama ni la këyit sax nga ñàkk ko nekk réew ma bëgg faa yàgg, boo ma woowee, bu dee sarax mooy décanté sa mbir, su ma la ko waxee, boo ko génnee di nga ci gis ndam. Su fekkee wàllu ñaan Yàlla moo koy décanté, su ma la ko waxee, buñ ca jëflante doo ci am loo cay réccu, ndax di nga ci gis sa bopp bu baax. Ay niti niti nit ña ngi may dégg. Ah.
Macha Allah.
Am na fu ma jaar ak ñoom ci loolu.
Macha Allah, parce que damay dégg tamit ñuy waxtaane sa sarax, soxna Aada, sa sarax lan la? Ñu bari ñu naan sa sarax moom, macha Allah. Loolu loo ciy leeral wala lan mooy secret bi daal ci sa sarax yi, macha Allah?
Waa, xam nga léeg-léeg sarax yi ñu digal ko nit comme sikki ma laqandoo te dëkk bi dafa toj te kenn wóolootul kenn, ndax dañ leen a yàgg a nax ci sarax yi, duñu wóolu. Waaye léeg-léeg nga dugal ko nit mu am ci yow confiance, jox la lam lay jox. Ah, yaakaar naa du def 3 fan te gisul lam bëgg. Te loolu lañ naan sarax nag. Buñ naan sarax, looloo ko waral. Sarax boo ko defalee doomu aadama, ay mbiram dafa war a décanté wu. Wàllu ñaan Yàlla boo ko defalee doomu aadama, boo ko jigee, mbir mi wërta yàgg. Ba tax na soxna Aada li mu yor mi ngi ciy dimbali jaamu Yàlla yi nam ko war a defee. Waaye ba tey rek ma di leen wax ni ah, kenn wóolootul kenn, ndax ñi ñuy dugalal seet te duñ leen seetal. Waaye léeg-léeg client ni ma: "Ah, man soxna si dañ maa nax ba sonn sëriñ si." Man leen sëriñ si dañuy naxe, waaye client yi dañuy naxe. Léeg-léeg nga ñaanal nit ba ajoom faju te dootoo ko gis. Bala nga koo déggaat rek mooy daa nekkaat ci guddi yu bët setegul.
Te warul demee noonu.
Warul demee noonu, kenn waru cee mën a dem bàyyi moroomam, ndax ñun ñëpp benn lañ.
Alors bu ñu waxee, xam nga nag jeunes yu bari nag fii ak réew mi fi mu toll, ñu bari dañuy bëgg a liggéey, jàng ba yor say kayit, ñu naan la dañ la tëj sa tantan sa liggéey wala sa mbokk la liggéey ak yooyu. Ñi nga xam ne dañoo tëju nekk si réew mi, bëgg a ubbeeku daal.
Waaw, léeg-léeg sax ñun la mbokk la liggéey, fekk demeewul noonu. Waaw, xanaa xamoo ni cat a gën a mën a gaaw a yàq ci lu Yàlla gis. Cat li mu mën a yàq dafa bëri. Xam nga guro gu sànqare, léeg-léeg nga xar guro fekk mu yàqu, am yu ci nekk. Noonu la cat di def doomu aadama. Ba tax na léeg-léeg cat gàllankoor say mbir ba buntu boo fëgg mu dëgër, ñu ni liggéey la. Léeg-léeg ñun la rab la. Ba tax na soxna Aada munul ñaanal kenn te seetalu la. Bala mu laa ñaanal day xool sa jàngoro lan la, ndax malaat kat bala nga ko mën a faj danga koo consulter ko ba pare. Waaye képp koo nga xam ne gàllankoor googu dab na la, boo ñëwee ba soxna Aada jox la yim lay jox, boo ko utiliser di nga xam ne la woon woon na.
Macha Allah, macha Allah. Xam nga nag ñi ngi jublu ci bac beeg BFEM bi, xale yu bari dañuy bëgg wut ay ñaan kir seen wàllu examen ak yooyu.
Waaw, daaw nag Yàlla sunu borom may na ma ci ndam ba ñi ma ci doon ñaanal ñépp ñaare ci amul, ndax lépp loo ci gis wax dëgg da cee neex.
Macha Allah. Dëgg la.
Nombre bi ma ci amoon bëri na, waaye ñaar doo nga ci amul ndam, ndax ñun kat ci Yàlla la ñuy ñaan, Yàlla nangul ñu, ñu jox taalibe yi. Ba tax na soxna Aada jamono boo dikkee ci moom diis ko sa bopp, moom day jël loxoom yi tedd yi tàllal ko sunu borom, Jël secret Yàlla bi nga xamante ne Alxuraan ci la lépp nekk, jëfandikoo ci. Jël sunguf si nga xamante ne maamam da ko ko fee wàcceel, mu jëfandiku ci. Bu boobaa ñu daal di dugg sunuy ruq, am lu kawe sunu njort. Waaw.
Macha Allah, macha Allah. Di leen fàttali rek ñu ngi sekk waxtaan ki nga xamante ni mooy Soxna Adama, seexu Yàlla bi nekk fi nga xamante ni moom mooy Ouest Foire, ci wetu pharmacie bi, pharmacie Xandaar. Numéro téléphone yaa ngi noonu nag ci baaru écran bi. Boo leen ko woowee, fépp foo munti nekk ci àddina bi, boo ko woowee dinañ la décrocher, waxtaan ak yow. Bu dee wàllu seet, dinañ la seetal. Bu dee wàllu ñaan, te yaakaar naa sax seet ak ñaan benn mënul dem bàyyi moromam. Nit ki bala nga ko ñaanal, foog nga seetal ko pare.
Déedéet, xam nga jamono day dox, seetkat yi bëri. Kenn ku ci nekk la nga nekk dalaa war nga ne ca. Du ma ni benn seetkat mënta seet, du ma ni benn ñaankatu Yàlla mënta ñaan. Léeg-léeg ñaankatu Yàlla ñaanal la ba toog di xaar résultat. Yow mi ñi ñaanal nga dem yàq say garab. Looy wax ñaankat bu munul? Ñaankatu Yàlla yaa ngi fi di ñaan ba tey, nit ñi di ci gis seen bopp. Seetkat yaa ngi fi, luñ la wax at mi ba at ma ca delsi du ko yegg, ay weer dong nga gis ci sa bopp. Kon sama mbokk seetkat yi, ma di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen waxal ne ci métier mi ngeen nekk, kenn ku ci ne mën na cee nekk te du yàqal moroomam lenn. Donc caxorante gi mën na ñàkk. Nañu laayante biir te xam ne métier seet ak ñaan géej la, ku ne mën na cee tànk ba doyal te dara du ñaaw. Di wax ni ñoom ñëpp laa fonk, di wax ni ñoom ñëpp laa jox cër, di ñaanal ñëpp it. Waaye di leen wax ba tey ne Soxna Aada, Soxna Aadam ñëpp la. Di leen wax ba tey ne Soxna Aada am na kersa doomu aadama yëkkati la mu yor jox ko ko te du ci gis boppam. Ndax kat dërëm bu ne ëllëg sunu borom dina la audité ana noo ko amee woon, te lu jara sóoraale la. Ndax ku nekk dangay dem. Yonente bi sallallahu alayhi wa sallam daan na wax ndongo yi ni leen, taalibe yi ni leen, innaka mayitun, man damay dee, waaye wa innahu ala mayit, yéen it da ngeen di dem. Kon li yóbbu ñeneen ñi duju fi bàyyi. Ba tax na loo nekk jiital ci ragal Yàlla.
Macha Allah. Xam naa bala ñuy dugg si wàllu actualité di ko tëjee waxtaan bi, dañuy dugg ci wàllu bayre. Xam nga réew mi nag réewu bayre la, nañ naan Sénégal xamul ku mën, ku siiw la xam. Te dégg nañ ci xibaar ni yor nga ay bayre yu doy waar. Loolu loo ciy wax?
Waaw, xam nga Soxna Aada bu fekkante ne Daara Jolof am na fa wàll. Sunguf bala nga koy jox nit da nga koy maîtriser. Sunguf da nga koy gëstu, jàng ko, xam ko. Man sama bayre, képp ko nga xamante ne defal naa la ko, macha Allah, leget gi day fuur ca kaw. Loolu mooy lekki mojo garab gu neex. Bayre duma ko sangat nit mu toog une semaine tëdd ci tumranteeg ñàq, kon bayre ba doxul. Man sama bayre, ku ma ko sangat nga xam ne ñam nga dara, ndax boo xëyee ku ñam nga ñam, ku ñamul nga ñam. Xam nga ni bayre bu demee bay laal Dakar, ndaw saf.
Sap.
Bayre bu demee bay laal lingom, ndaw saf.
Yaay booy, loolu bayre la.
Bayre bu demee.
Ba xam nga ni yow fii réew mi toll nii, yow kenn du lekk lu amul limon ak daxaar.
Waa jeex na. Ñu ni deetawaay nga daal ci def sa xorom ak sa sukkar. Kon yaakaar naa bu ñëpp di def bayre, na ñëpp wutali Soxna Aada te xam ne bu wóor baa ngi nii, bu efficace baa ngi nii.
Réew mi dañoo bëgg ceeb, te ceeb day am limon, day am daxaar. Xam nga ne bayre bu demee ba am ay limon ak ay daxaar, loolu bayre boobu war naa saf. Macha Allah, seeti leen ko, ngeen jëflante ak moom, du leen ko rëcc. Waaye nag yaay booy, dafa am lu may métti lu mën ñi nga xamante ni Yàlla daf leen may sa genre bi ñu mën li ñu def loolu ba réew mi nangul leen. Lan moo tax du leen di génn si média bi lu bari? Parce que ñi li ñu naan dafa am ñu yàq, commencé di yàq seen métier bi. Yéen yoon la ngeen di taxaw de temps en temps di fësal seen bopp, di dëggal seen bopp ci li ngeen di def.
Boo gisee loolu nag, loo gis ci àdduna am nañu jane di ko yàq. Sénégal moo bindoo noonu, moo baaxe noonu. Bu defkat yi di def résultat, yàqkat yi di yàq. Waaye ña nga xamante ne dañoo ne ca lañu nekk te lañu nekk di dëgg ci ñoom, nañ ca sax. Ndax kat jaa al xaq wa zaxaqal baatin, inna baatina kaana anhu zawqa. Dëgg rek mooy njëkk te mooy mujj. Neen day toxu te dëgg du toxu. Kon jàpp leen ci li ngeen jàpp, ndax kat ñaankatu Yàlla yaa ngi fi, waaye yàqkat yaa ngi fi. Ba tax na boo gisee nit ñi di daw média bi, yàqante yi ci sini biir, defante lu bon, liggéeyu ñaaw yi, xabtalaate yi, da ngay xëy xëy dégg déggu gaaw mu leer ni la sunu boroom may yóbbu bakkan, te heure bu ko soxlaa da koy yóbbu, ndax moo ñu sàq sàq li fi nekk lépp. Te kum ci soxla waxtu wa bu jotee doo ko romb. Waaye léeg-léeg nattu ak loxo boroom tab bi, ba tax na ku nekk rek di daw di làqatu ci sa ruq.
Loo daw doyul. Waaye képp kuy génn ci réseaux sociaux tamoo kaaraange, waajal lu ne ëllëg.
Waaw, wàllu kaaraange, waaw, ak manifestation yi di ñëw, réew mi ni muy yëngoog noonu, suñu mbokk yi, suñu mbokk journaliste sax dañoo war a am ay kaaraange ñoom tamit.
Waaw, kaaraange maa ngi ceeg secret bu doy waar. Wewu nag lañ koy liggéeyee. Nag kenn gënu ko dëgër bopp. Nag lu ko nit mënal. Ku koy sàmm boo amul bopp, léeg-léeg boo sàggantuwul dof. Maa ngi ceeg secret bu doy waar ànd ak xaatim. Loolu nit boo ko sangoowee dina mel ni ba ngay doog a juddu ci sa waajur wu jigéen. Xam nga booy doog a juddu, yére du la topp, dara du la topp. Kon bépp yàq-yàq buñ la defoon ak i gàllankoor, jàppal ni sumeeku nga ba set.
Macha Allah, macha Allah, macha Allah. Man dama man sama yaay ji buy wax damay bëgg bàyyi ko muy continuer parce que communicante la quoi en fait. Macha Allah, elle communique bien quoi. Moo tax may bëgg sax léeg-léeg, xam naa nañ la seet si ñu waxtaan si jamono ba ñu waxtaan sax si wàllu ñaan ak yooyu daal, ndax macha Allah, man moom désormais sama yaay nga. Ah alors, bu ñu waree waxtaan si wàllu actualité, réew mi yëngu na. Suba ñu ngi gis ay manifestation, daanaka ay waxtoo ci des. Ousmane Sonko ni dafay génn def manifestation, buñ ko téye day génn. Tiitaloo tuuti daal ay yëngu-yëngu am ci réew mi.
Bu dëgg dee dëgg, waxoon naa ko ci sunu gaal, wax ko ci Buur Géwël DTV. Jamono ku ne xam na ni jàmm rekk gënu ay, te lu dul jàmm, jàmm ko gën. Ah, sëñ Muntaxa mu baax ma de da daan wax ni lu dul baax baax a ko gën. Ku am leneen it na nga def, waaye ku ne xam na ni baax rek da nit di def te doo ko réccu. Waaye leen dama koy xamle, Sonko mënuma koo blâmer, Macky it mënuma koo blâmer, ndax nguur dafa neex. Ah, ba tax na nguur daal, jamono joo ci nekkee, xel ak xol rek moo lay may nga wan ko ginnaaw. Waaye nguur képp ku ci nekk da koy bëgg a ñeet. Ba tax na Macky Sall ma koy ñaan mu am xolub muñ, ndax moom mooy njiitu réew mi, moom la fi Yàlla teg. Te it sunu borom daan na wax ni jiit bu jiitee na mën a muñ te yor xolub jéggale ak yëlale. Ba tey ñu di ko ko ñaan, di wax ne Ousmane Sonko it ñuy bëgg mu bàyyi lépp mu sedd. Ku ne xam na ni ñii nekk ci mbedd mi indi seeni xar, nañ ko yare at ma ba at ma dellusi, ndax kenn xam na ko. Lu metti lañ ci daj. Te lii buñ ko yëngalee wala ñu taxawal ko, ah, deret ji ci tuuru dina bëri, ñiñ ciy téye it dina bëri. Man su ma jooyatul sax deret, ñiñ ciy téye dina bëri, te du ko jar. Jamono ji toll na foo nga xamante ni kaso yi liñ naan buntu yi dañ koo ubbi. Soxna Aada loolu la gis, tëj ak tijji bi dina bëri lool. Loolu moom lu mu bàyyee xel la, ndax lu mu gis ak bëtam la. Le reste nag, li muy wax julliti Yàlla yi, muy Sonko muy Macky Sall, mi ngi ñaan ñëpp jàmm am ci dëkk bi, ndax Sénégal réewu jàmm la, réewu teraanga la, te jàmm rek a fi xaj, ndax lu dul jàmm jàmm ko gën. Bu dul dara ñu xool ci kilifa diine yi ak aada yi, ñu rafetal te xam ni ña nga xam ne yoroon nañu ay tuut tànk ñu dee ci guerre bu yàggul, bu ñooñu buñ yëngalaatee yeneen waajur yi buñ tëddee duñu nelaw. May wax waajur bu ne, soxna Aada nee na nay wut galaas di ko teg ci këram ba fanu seen mbir yépp sedd. Ku ko ci def di nga am jàmm, sa njaboot dinañ rëcc ci jàmm, ndax li may gis muy ñëw fa mu bëgg a yegg, bu fa yeggee rek du gën. Ba tax na kenn ku ci ne loo am ci galaas teg ko ci sa kër doyul, loo am ci ndox mu sedd jël di sarxe doyul, ku am sa doom it nanga ko téye, dafa gën.
Macha Allah, lan ngay tëjee? Man nag balaa ma lay bàyyi nga tëj, gis nga nag man seetkat ñaankat day civilisé. Yaa ngi ñëw gis ko mu def tagalam, ah, ba si lii da nga ko war a jël def li yaay ba lan la li nga takk nii, def say takkaay, macha Allah.
Waaw, gis nga ko de.
Xam nga ne yow lii kenn du la woo di la naan la jaay 2000 laay rek 1000 francs.
Waaw, gis nga ko de. Xam nga annazafatu minal iman, set ci jaamu Yàlla la bokk. Rawatina ñu ni ñun taalibe Ahmadu Xadib lan, yaakaari jaam yi tey ak ëllëg. Ba tax na man nu ma mel moom la, lu ma am moo ma ko jox. Ba tax na ku ne xam na ni murit soloog sumeeku ci ñoom la fekk baax. Tey daal soxna Adama nee na darab ta nuur door na leer.
Macha Allah, def museur. Macha Allah, kontaan na ñu joxe rendez-vous di fàttali nag moo internet yi, numéro yaa ngi noonu ci baaru écran bi, woo leen ko, sorewul, mi ngi fi nga xamante ni moom mooy Ouest Foire, ci wetu pharmacie xandaar bi. Boo wootee xale ba dina la jël si. Bu dee Europe nga nekk nag, muy seet, muy wàllu ñaan, muy papier, yow mi nga xamante ni da nga fa yàgg lool, am ay jafe-jafe kayit, boo ko woowee bu jëflante ak yow, macha Allah, di nga ci gis résultat. Lan ngay daanele?
Waaw, kon wa axiru dawaan an alhamdulillah, wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Ah, kontaan naa ci yéen lool, di leen nuyu, di leen ziar, di leen jox seen wàccuwaay, di leen wax ne seen yaay bég na lool. Ñu def
lool. Gën a bëgg, macha Allah.
نويت صوم غد عن أداء فرض شهري رمضان هذه سنتي فرضا